Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila ilayna rahmatan lil alamin, sayyidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra qadimihi wa kullu man tabiahum bi ihsanihim ila yawmi ddin. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante suñu boroom subhanahu wa taala, julli ci ab yonentam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant asayxul qadim, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaxa, suñu boroom dëgëral ko te kartanal ko te wéral ko te defal ko mboolem xulafaaw yi nga xam ne ñoo wuutu mag ñi fu ñu fi mën a nekk ci réew mi. Mbokk yi, del ci waat nañ ci jotaay bi nga xam ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen, mu yóbbulu suba ci seen télévision bu mag bi nga xamante ni mooy Mouride TV. Ba tey rek mbokk yi, ñu ngi ci njàngalem Sayxul Qadim, nafaana allahu bi barakaati sirri ismihi. Mu mel ni kon mbokk yi, ñu ngi woon ci ki nga xam ne dafa ànd ak imaam, imaam am lu mu ko rawe. Léegi nag su imaam sëlmalee, moom nan lay defara julli googu, maanaam nan lay faye loolu nga xamante ni moom la ko imaam rawe. Kon ñu ngi woon ci julli timis suñu jotaay bi ñu génn. Kon dañuy tàmbalee ci julli gi nga xamante ni mooy julli gee. Gee mbokk yi, saa yoo xamante ni imaam daf la cee rawee benn rakaa, nga xam ni yow yaag imaam ànd ngeen ñetti rakaa, waaw, ànd ngeen ñetti rakaa, imaam rawee la benn rakaa. Léegi su imaam sëlmalee, da ngay daal jóg taxaw, waaye su boobaa nag doo kabbar, muy doo wax allahu akbar. Da ngay daal di jàng fatiha aku saar, daal di koy biral. Soo defee nga toog, daal di taaya, daal di sëlmal. Su defee kon noonu nga koy fayee. Léegi su fekkente nag imaam daf la cee rawee ñaari rakaa, nga xam ne yaag imaam ñaari rakaa ngeen ànd ci julli gi nga xamante ni mooy julli gee, su imaam sëlmalee da ngay daal jóg taxaw, waaye su boobaa nag da ngay kàbbar, muy da ngay wax allahu akbar, da ngay jàng fatiha aku saar, daal di koy biral, waaw, daal di koy biral. Léegi su ko defee nag foofu doo toog ngir lan? Mooy sa ñetteelu rakkan. Da ngay daal di jóg indiwaat beneen rakkan boo xam ne moom itam da nga ciy jàng fatiha aku saar, daal di koy biral. Su defee nga doog a toog taaya, mu daal sëlmal, mu daal di mat. Léegi su fekkee ne nag imaam daf la cee rawee ci julli gee, daf la cee rawee ñetti rakkan, nga xam ne yow yaag imaam benn rakkan rek ngeen ànd ci julli gee. Léegi su imaam sëlmalee da ngay jóg taxaw, waaye su boobaa nag doo kabar, muy doo wax allahu akbar. Da ngay jàng fatiha aku saar, daal di koy biral. Waaw, da ngay jàng fatiha aku saar, daal di koy biral. Léegi su ko defee rek da ngay daal di jóg indiwaat beneen rakka boo xam ni moom itam da nga ciy jàng fatiha aku saar, daal di koy biral. Da nga ciy jàng fatiha aku saar, daal di koy biral. Su ko defee nag nga daal di indiwaat beneen rakka boo xam ni da nga koy jàng fatiha rek yàllu ko. Su ko defee kon mu daal di mat. Kon noonu lañ koy defare. Kon daal su fekkee ne imaam daf la rawee ñetti rakka, nga xam ne yaag imaam ànd ngeen benn rakka, mu rawale julli gee ñetti rakka. Léegi su imaam sëlmale da ngay jóg taxaw, waaye su boobaa nag doo kabar, mu doo wax allahu akbar. Da ngay daal di jàng fatiha aku saar. Su ko defee nga daal di koy biral. Léegi soo ko defee da ngay daal indiwaat beneen rakka boo xam ni da nga koy jàng fatiha aku saar, moom nga cay jàng, daal di koy biral. Soo ko defee nag da ngay jóg indiwaat beneen rakka boo xam ne da nga koy jàng fatiha rek yàllu ko. Su defee mu daal di mat. Kon noonu lañ koy faye moom julli gi nga xamante ni mooy julli gee su la ca imaam rawee. Su defee nag fuqahaa yi, muy boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo dégg fiq, ñoom day melale nañ ci jot li nga xamante ni mooy ab rakaa, maanaam fi ngay jote li nga xamante ni mooy ab rakaa, mooy saa yoo xamante ni fekk nga imaam fekk nga ko mu rukoo ba jël ñaari loxo ya teg ko ca ñaari bëti wóom ya, nga fekk ko foofee ànd ak moom rukoo, jël sa ñaari loxo teg ko ci ñaari bëti wóom, su boobaa kon rakaa boobu jot nga ko. Waaw, noonu la ko Ibnu Xaasim waxe. Moom Ibnu Xaasim kenn la ci donga imaam Malik yi rahimahullah.
Kon loolu moom lañu wax ni soo ko defee su boobaa jot nga la nga xamante ni mooy rakkaa ba, am nga ci rakkaa. Waaye saa yoo xamante ni fekk nga imaam mu siggi bàyyi ko ci la nga xamante ni mooy rukoo ba, su boobaa donte ànd nga ak moom, xamal ni rakkaa boobu bokkuloo ca. Waaw, kon rakkaa boobu xamal ni faat na la, bokkuloo ca. Su ko defee nag ki nga xam ne dafa ñëw fekk imaam muy toog di taaya ci taaya ju mujj ja, waaw, su boobaa mu toog ànd ak moom, su imaam salmale day jóg rek tàmbali li nga xamante ne mooy ak julleem. Waaw, mel ni kuy julli moom dong. Waaw, imaam daal saa yoo xamante ne da nga koo fekk ca taaya ja nga xamante ne mooy taaya ju mujj ja, su boobaa kon boo jógee da ngay tàmbali sa julli mel ni koo xamante ne da ngay julli yow rek. Mbokk yi, kon xam naa foofu la ñuy taxawlu ci yóbbal bi, jox leen dig daje insha Allah taala ci beneen yóbbal. Seen mbokku Mahmoudane Ndiaye doon fii ci Touba. Li gën ci nun Yàlla ñu suñu borom defal te dëppale ko li nu gënal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.